Ak mbind nag, mbindum kaamil yi nga xam ne moom la leen daan bindloo, daana wax ni mosuñoo toog wéet benn yoon te nekkuñ di bind. Léeg-léeg ñaar ak ñaar mu boole woo ñaar ñu xeetoo xalima, boole leen kaamil ñu dem bind ko. Léeg-léeg mu war ñett, léeg-léeg ñeent, léeg-léeg juróom, léeg-léeg juróom benn, léeg-léeg ba defe naa juróom ñaar. Daana leen woo boole leen ko, boole leen ko. Ba ci kaamil bi ñu mujj bind ci koor googu nga xam ne sorewul ak gu mujj gi, nee na bàyyi nañ ba weer wi xëy 20 bëccëg ya ak juróom-ñaar ca yoor-yoor la leen woo. Ñu ñëw, mu ne leen: "Xam ngeen lu ma leen di doyee?" Ñu ne ko: "Ah, moom de xamaguñ ko." Fekk booba mi ngi teg paquetu kayit nii, mu ni: "Ab kaamil de laa bëgg, te it bëgguma ñu ne ma weer wi feeñ na te néew leen ma kaamil baa ngi, te tey la 27." Ñu ne: "Ndax da ngeen ko man?" Ne: "Waaw, waaw, bu soobee Yàlla danañ ko defe." Boobu moom defe nañ ne loolu kenn mënu ko, waaye du ni bëgg naa dara ñu ne ko mënta am. 20 fan ak juróom-ñaar, mu ne balaa weer wi feeñ na ngeen ma woon kaamil bi. Ñu daal di jël kayit gi, ba ñu génnee la ñu daal di séddoo, kenn ku nekk ñu jox la sa jukki, wax la fooy tàmbalee ak fooy yem, baat booy tàmbalee ak baat booy yem, séddalee ko noonu. Sunu Boroom dogal, keroog bi nga xamante ni mooy 20 fan yi ak juróom-ñeent, bi jant bi so, fekk na kaamil bi yemb na. Nga xam ni amut. Li gën a yéeme mooy munoo xool fenn ba xam ni kii fii la yem, kii fii la tàmbalee. Xam nga kaamil bu ñu séddoo, nit mën naa dem ba fa muy jeexale di xaaju kayit wala xët woo xamante ni dara nekku ca. Nee na loolu amut. Kenn ku ne jukki bañ la jox ba mu eggee sa baat bu mujj fa ca joxoñu keneen nga yem ba kaamil ba jeex. Ba noppi mbind yi niroo, nga xam ne boo ko xoolee doo xam ni mbooloo ko bind. Biñ ko andee, yët ko ko ci yor-yoru bis boobu, mu ubbi ko xool, yéeme lool, daal di ne: "Ndax mas ngeen a dégg ku bindulu ab kaamil ci ñetti fan?" Ñu ne ko: "Ah, déedéet, mosuñu koo dégg de." Ma ne: "Alhamdulilah, tabaarkalla, inna Allaha laa yudii'u ajra al muhsinin." Daal di leen ñaanal ñu dem. Boobu kaamil defe naa mooy kaamilu mbooloo bi nga xam ne moom la leen ma binduloo. Waaye li ko njëkk moom, naka jekk waxtu wu nekk ñu ngi bind. Kenn kaamil, ñaar kaamil, ñett kaamil, ñeent kaamil. Léeg-léeg mu génn ay xasida joxe ne bind na, bind leen ko, ñu di ko bind. Kon loolu mooy dundam ci gàttal ak sëriñ bi. Xam naa comme dama ko bindut, day bari yoo xamante ne dama koy fàtte ak ni jotaay bi demee. Waaye xam naa lu ci sa xel dem, soo ko fàttalee lu ma ci xam danaa ko wax. La ca des it mooy ginnaaw sëriñ bi nag, sëriñ bi daf koo battale yu bari. Bokk na ci dénk na ko jumaay Njaareem. Jumaay Njaareem booba moom sëñ Afiya mooy ilimaan ji. Ginnaaw sëñ Afiya, sëñ Mbàkke Kanni mooy, defe naa sëñ Mbàkke Kanni mooy ilimaan ji. Ginnaaw bu ko kooku jógee la sëñ Basiru soog a xam, sëñ Basiru mi nga xam ni xamoon ne digganteem ak sëriñ bi bu baax, moo ko jëli, fekk booba sanc na Kayel, mu dem delloosi ko, jox ko jumaa ji, mu nekk ci jumaa ji di ko jiite. Lu jiitu loolu, lixaam ak julli, julli ak lixaam ak noddu, li ci gën a bari moom la ko sëñ bi daan defloo. Bu ko defloowul woon, tàndax yi wala naar yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, ñoom la ko daan defloo. Lu jëm ci jàkka ji ak toppatoo jàkka ji ak ya ca aju, lu mu ci defloo wut naar yi nga xam ne ñoom la fa bokkaloon ne defloo ko ko. Am na ci yoon woowu nee na dafa leen woo ñu ñëw, mu ne: "Sama jàkka ji di dama bëgg nga war a jël ma ko tuuti mu jëm ndeyjoor, xaw ma càmmooñ, ndax mu gën a jàkkaarloo kaaba gi. Nii sax jàkkaarloo na nga, waaye ndax mu gën a jàkkaarloo kaaba gi." Nga xam ne nee na loola bokk na ci leen gën a yéem ci sëriñ bi, ndax ku mën a toog foofu mën a xam lu jàkkaarloo kaaba gi ak fu mu gën a jàkkaarloo. Mu ne bu nee diis tuuti rek dana jàkkaarloo kaaba gi. Beneen bi ci des, naar boobu Abdul Wadud la woo mu ñëw, mooy boobu moo njëkk, ne ko: "Damaa bëgg nga rëddal ma minbar bi, jubaleel ma ko xibla." Naar bi bi mu génnee, mbokki naaram yi am nañu jaaxle, ne ko daal da ngay dem ci sëriñ ba nga joxe ngànt, ndax jàkkee sëriñ bi moom, ah, mu ne ah, sëriñ bi digle na ko, mën a foog ñu def ko. Nee na ba mu demee moom mi ngi jàq lool te tiit, ndax xamul dana ko mën am déet. Waaye itam am nañu nag ak kóolute ci sëriñ bi. Nee na bi nga xamante ni ñëw na fi ko sëriñ bi wax ne na ko fi tàmbalee, nee na bi mu ne tegg tànkam ngir rëdd la ni jàkk ci kaaba gi, dara doxul digganteem ak kaaba gi, mu rëddee ni mu ko neexee, daal di ñëw. Bi ko mbokk yi wax leen nettali loolu, loolu yëpp ci seenu nekk la woon ak liggéey yi nga xam ne moom la leen doon liggéeyloo. Fulku bi nag moom da ko daan jàngaloo xasida yi moom, xasida yi la ko daan jàngaloo.
Xasida gu mu génnee rek comme ni ma ko waxee, waaye fulku sëriñ bi daaw ko jàngaloo kenn. Sëriñ bi dafa fonkoon, dafa nayoon ci fulku na ma Yàlla bal nay goo xam ni ne sëriñ bi nee na bari na ku nekk ci kër sëriñ bi ba jóge fi te sëbët bii tegewu ci dégg rek nga ci yem, ndax sëriñ bi dafa nanguwul woon mu génn, kon nanguwul woon. Waaw, lu mu ko ci daan def loo xëy na léeg-léeg lay doon, waaye defe naa njàngum fulku yu mu sax dàkk loolu moom def loo ko woon, def loo ko. Ginnaaw bi nag la ko sëñ Basiir yi def loo, sëñ Basiir yi bi mu ko koy def loo, ni ko sëriñ bi daan woo mu toog, mbooloo mi toog, mu di ko jàngaloo xasida muy jàng, image boobu sëñ Basiir daan fekkee bëgg di fàttali ko image boobu moo taxoon mu di ko sant loolu. Bu nga xam ne takkusaani koor gi, bu ñu jullee takkusaan day ñëw toog, woo ko mu ñëw toog jàkkaarloo nit ñi toog muy jàng xasida, image boobu la doon fàttali ko, ñu tuddee ko fulku. Waaye booba xuraan la woon. Waaw, xuraan lañ daan jàng, waaye fulku bi moom amoon na ko, moom mi ngi mu yoroon, waaye doonul loo xam ne moom lañ daan jàng booba. Fulku moom sëñ bi nanguwul, mag ñi yëbuñu ko woon, daawuñu koy jàng, daawuñu ko jàngaloo, da woon nañ ko nag, waaye xam naa du ñàkk xëy na daan nañ ca barkeelu, waaye aw tur la woon, waaye xuraan yi la daan moo ëppoon ci li ko sëñ Basiru daan jàngaloo ak yeneen xasida, ak yeneen xasida.
Xisaam boobu nga xam ne mooy yaa laytani yaa laytani maza yakunu jawaab yi. Nu mu demee woon digganteem ak sëñ bi?
Waaw, booba nee na ci daara ji fii ñuy binde, foofu la ñu nekk di bind, ñuy bind lay xasida ñuy bind. Nee na fi ñu toogee di bind mi ngi taw, fi ñu toogee di bind ba ma xam nga boo bindee aw xët ba mu fees, bind kat da ngay toog ni di ko wowal sonn di noppalu. Te mag ñoom seen heure dawul neen. Ñu seen ma ngi xalaat, nee na maa ngi xalaat bàmmeel bu ma ci duggee ba ñaari malaayika yi dikkal ma di ma laaj lan laa leen di tontu. Nee na ma di ko xalaat ba sori lool ba wax ay bayit. Bayit yow yan la ci mujj fàttali ko ne layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Ak neexoon ma xam su ma baam ñaari malaayika yi dikkalee suma bàmmeel di ma laaj, ak neexoon ma xam lan laa leen di tontu. Nee na loolu laa lay xalaat. Nes ki seen am ku dugg ci ne bi ne na am ci yéen ku wujj sëriñ bi. Fekk boobu am na ku ma gën a jege bunt bi, kooku moo jóg dem. Ba mu demee sëñ bi jox ko xasida googu tënk ko mina lawhil mahfuz, muy xasida gu tooy xib, ne ko yóbbul boo demee mooy seen tontu ci ñaari malaayika yooyu. Bi mu egsee tàllal xasida gi ne ah sëriñ bi kat nee na kii mooy suñu tontu ci ñaari malaayika yi. Xam nga ñoom xamuñu lu xew ndax li mu doon xalaat waxu ko kenn. Nee na ma daal di tëb nangu tab sama xam ni man la sëñ bi tontu. Ginnaaw bi nag laa leen soog a leeral action bi ni mu demee. Ñoom ñëpp ñu yéemu lool. Loolu mooy histoire xasida googu mina lawhil mahfuz. Jaawatu bi itam wax na ni kilifa ak naar mu tudd na tur ci téere ba, dafa jóge woon gànnaar, kilifa la fa, mu ngi ànd ak njabootam ñu siyaare sëriñ bi. Bi ñëwee ne ko sëriñ bi fonkoon la. Sëriñ bi ko masaan gis dee waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom, waxtaan yu bëgg, ñuy waxtaan di waxtaan am yàgg mu ne ko Cheikh Ahmad, Cheikh Ahmad la naar bi tudd. Mu ne ko mu ne naar bi Cheikh Ahmad xanaa xamoo ni am nañ fa xasida goo xam ni maanaam ku ko mokkal ñaari malaayka yooyu di laaj ci bàmmeel doo leen gis. Ah waaye Mbàkke loolu koy wan na ko. Mu ne ko indi Ahmadou Lamine hada, maanaam mu daal ne ko mi ngi ak Mouhamadou Lamine, ne ko Mouhamadou Lamine bindal ko ko. Nee na maa dem bindal naar bi xasida gi andi jox ko naar bi di ko waaw déedéet jaawartu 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 maa dem bindal ko ko jox ko ko, naar bi di xool di yéeme naan ko kii de Mbàkke bu ñu demee danañ ko mokkal, ja maanaam soxna yi danañ ko mokkal, doom yi danañ ko mokkal, surga yi danañ ko mokkal, danañ ko takkal jur ga, di ko di baamu di baamu ba sëñ bi di ree naan ngir mbégtem naar bi ak li nga xam ne moom lay wax ci xasida gi. Mooy histoire jaawartu boobu la génn. Waaw la génn waaw.
Moom téere yi nga xam ne jot na koo def.
Waaw.
Maanaam yan la ak lu ci nekk.
Waaw.
Ci lu mu gën a joy.
Waaw, téere yi nga xam ne xam naa ko ci. Am na ci yoo xam ne dafa lakk génnut. Waaye bii ci gën a mag ci génn mooy Irwa u Nadim. Irwa u Nadim bi moom sëñ Saliou Touré moo ma nettali. Sëñ Saliou Touré bi mu fay jàng moom la ko daan bindloo. Booba yooyu jamono mi maanaam taswid na ko, waaye mi ngi toll ci xam naa di ko tabiid ak di ko sottilu. Moom nag mbindam dafa rafetoon, moom la ko daan bindloo. Lu mu ci génne rek moom la koy jox bindloo ko ko. Nee na am na bis boo xam ne dafa waxtu takkusaan, dafa julli ji takkusaan ba jóge ca jumaa ja di ñibbisi, kër gi tàkk gannaawam, lakk ga kër gi di lakk. Bi kër gi lakk, ndaw daw gàttandu ko ne ko kër gi kat ma ngay jommi, ma ngay tàkk. Sëñ Saliou Touré nee na ma foofee mu toll, fa mu ko fekk toog, fa mu ko fekk toll fa la ne faraañ toog. Daal na kër gi lépp liggéey ba may liggéeyal borom rek ma ci ñor.
Su fekkente ni nangu na ko, dana ma fekk fii. Nee na téere bi ña ngi ko foree ci gannaaw kër ga, xamuñu lu ko fa sànni. Am na soxna su nekk dëkk ci gannaaw kër gi, ci ëttam fa lañ foree téere bi. Dem jox ko ko fa, fekk ko fa mu toog, jox ko, mu taf ko ci dënn bi. Mooy Irwaa Nadim, mu daal di xam ni Sëñ Tuubaa nangu na liggéey bi. Mooy Irwaa Nadim, nga xam ni histoire sëriñ bi, li ko tàmbalee ci ay waajuram ak feeñam, dégg nga, ak fi nga xam ne fi la jaar ci wàllum njàng ci tënk, ak njëlbeenu yoon wi, ak juddu yoon wi, ak sosu yoon wi, ba ni sëriñ bi demee daal. Loolu lépp tënk na ko, lim ci xam lépp tënk na ko ci téere bi. Ba tax na mooy sukkandikuwaay bi, mooy marja bu mag bi ci yoonu murit bi nga xam ni lu ci waay bëgg a xam fokk da nga ci dellu, mbaa nga dellu ci ku ko xam. Am na ñeneen ñu ci bindoon, Sëñ Matar Binta bindoon na ci, waaye daa lakk. Mag ñi nag ñoom fonk ñu woon bind, ndax daa mel ne dem liggéeyi lañ gënoon a fonk. Moom nag ba mu demee liggéey, ñu delloo siwaat ko, yemale ko ci njàng ak njàngale, ci la amee jotu nag taalif, fekk am na yoo xam ne mi ngi ko doon tënk. Mu daal di tàmbali nag taalif, bind téere bi. Ginnaaw bi mu bind it Al Minahul Miskiya fil Xawaariqil Mbakkiya, maanaam xawaariqi sëriñ bi yi nga xam ne feeñ na ci moom, bu mel ne yu mel ne yooyu mu wax léegi, ca la ko bind ak yeneen yoo xamante ni tënk na ko ci. Lu ci nekk it balaa tàmbali, muy téere bi, muy Irwa, muy Minahul Miskiya, day wax ni lu nekk ci téere bi, lu ne lu ma wóor la, benn ma jëleel ko sama bopp ci sëriñ bi, mbaa ku ma doyee ni ma doyee sama bopp jëlee ko ci sëriñ bi, waaye amu ci loo xam ne dëggandeem la, lu ma wóorut, lu mu siiw siiw du ma ko ci def. Nga xam ne lu mu ci def leneen lu mën a waat la. Looloo tax mu tënk yi, lu ci nekk nag da nga koy tënk, ndax moom dafa doonoon koo xam ni maandu ga daf ko ëppoon doole. Xam nga ak maandu bu ëppee sa mbind duutu leer, ndax day bari yu muy daw ak gis nga bi muy bind sax ba yegg ci turu kooku nga xam ni ñëpp xam nañ ko, waaye nangu koo tudd. Waaw, nangu koo tudd, dañu du ma bëgguma daal bind ko, ndax borom yi bokk la, te itam mën naa xaw a metti ay bokkam, donte bëgguñoo ak moom yéene. Maa ngi ñaan Yàlla bu ko Yàlla xamal nangam ak nangam, nga xam ne ginnaaw bi ñëpp xam nañ ko ba di ko lawlawee, di ko tudd. Loolu lépp ak daw mbindam lépp nag noonu la demee. Lu ci nekk day bari ak moytandi ko, bari lu muy daw lool. Ba tax na loolu tax na léeg-léeg nga yegg ci mbindam loo xam ni du la leer, fekk day am loo xam ne lii moom la cay daw. Waaye téere bi moom, bi ci tege di Alminahul Miskiya fil Xawaariqil Mbakkiya, bi ci des di Ignaul Adim fi Xabaaya Awraadil Xadim, muy wirdi yi, wirdul maaxuus bu mag bi ak bu ndaw bi ak bu digg doomu bi yëpp, ak cosaan la ak fa mu wàcce woon ak na ko sëriñ bi waxe woon, loolu lépp def na ko, boo xam ni moo xaw a ëpp sax bii. Ginnaaw bi ci des ñaar yu ndaw la yoo xam ne benn bi xutbatu wam sasin la, mooy bii sax xutbatu wam sasin, ci atum wam sasin, xutba waxtaan wi mu sëñ bi mujj def ak nit ña, daal di cay jóge tëju, jaare ca dem ci boroomam. Foofu la ko tàmbalee ak ya aju ca yooya ba ni ñu noppee ca liggéey ba. Moom bi ci des it taarixul jaamiul kabir, jumaa ju mag, jumaa Tuubaa ji, taarix ba ba ko sëriñ bi diglee ak fañ ko tàmbalee ak rëdd gu njëkk ga ak ña ko fekkee woon ak yooyu, loolu itam def na ko, bind na ko. Waaw, bindoon na yeneen xitaa yoo xam ne yu bari la, waaye bari na ci yoo xam ne dégg naa dafa lakk. Am na it yu may dégg yoo xam ne gisaguma ko, yoo xam ni am na ku ma ni gis na kilifa goo xam ni yor na ci taalifu Sëñ Lamin lu sakkan te bokkul ci Irwaa Nadim, bokkul ci Minahul Miskiya. Nga xam ne loolu moom gisaguma ko. Moom daf daan bind rek, daf daan bind. Daf daan bind te it kilifa yi ñi fa jaar daa bari. Am na ñoo xam ne xam naa dañ fay jaar, mu bind ko jox leen, ñu sotti ko yóbbu. Waaw, xam naa yooyu du ci ñàkk. Mel na Sëñ Saliou Touré moomu nga xam ne da ko daan bind loolu muy sotti dellu si, waaye yeneen kilifa jaar na fi. Kii ma wax daal nee na gis na ko ci loxol kilifa loo xam ni ci taalifam la bokk, wax ni bokkul ci Irwaa Nadim, bokkul ci Minahul Miskiya. Nga xam ni moom kon lu baree bare la loo xam ne daf ko daan bind. Loolu daal xam nañ ko ci.
Moom ci yan jamono la làqu ak bu làqu ak fan lañ ko denc?
Waaw, moom xam naa mi ngi génn àdduna ay 1967. 67 la génn àdduna. Nga xam ne 11 weer la ko sëñ Basiiru jiitoo. Sëñ Basiiru it, maanaam sëñ bi daf leen a boole woon. Mu fonk ko lool, lool, lool. Xam nga moom féete na ko wàllu mag lu bari. Waaye bi mu nekkee ci kër gi, sëñ Basiiru moom sax xam nga sëñ bi ci biir kër gi la yaroo. Sëriñ bi daf leen a boole woon, boole goo xam ni sëñ Basiiru doxe ca, def ko daanaka, def ko ab sëriñam, def ko ab xaritam, def ko léppam. Àndandoo bi sëriñ Basiiru demee, ña ko fekkee wax nañu ni Daanaka ca la noppee mujj a xamee dara. Wopp tëddul, waaye dafa mel ne lu àdduna soof. 11 weer la ca teg, daa di làqu. Njaareem la génn àdduna. Ñu andi ko Touba. Ba muy génn àdduna, dégg naa dafa batale woon ne damaa am kilifa de. Waaye bu fekkee samay kilifa laajuñu ma, fii ma sëñ Touba bàyyi woon nañ ma fi yemale. Ñu Njaareem sëñ Touba la ma bàyyi, bu ma samay kilifa laajut, fii ma sëñ Touba bàyyi woon nañ ma fi yemale. Bu samay kilifa waxee nag lañ wax nañ ko def. Nga xam ne ba mu demee bañ ko yëgalee sëñ Fallou, sëñ Fallou mooy nañ ko andi, moo tax ñu andi ko Touba. Waaw, ñu andi ko Touba, waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, kon loolu moo nekkoon seen émission Great Figures. Ñu doon waxtaan ci Cheikh Mouhamadou Lamine Diop, àndoon koog nag doomam Serigne Abibou Diop. Ñu fekkoon ko fii ci toolam yi, ci daaraam ji nga xam ne da ko sanc ngir jàng ak jàngale ak yar. Mu ñu doon waxtaanal ci ku tedd kooku. Kon ñu ngi leen di dig daje ba beneen yoon, incha Allahu, ci seen beneen émission Great Figures, incha Allahu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.